Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kuréelu yaatal mbindum alxuraan bu C3S biy taxawu jongante bi ñuy amal jëm ci mbindum alxuraan moo yëgal ñépp, rawatina ndongo daara yi, ne gannaaw diir bu yàgg bi ñu ajandi woon bépp activité jëm ci amal boobule concours di édition 2020 2021, mu ngi xamal candidat yi jotoon a déposé ne dooraat nañu liggéey bi. C3S mi ngi xamle ne ngir wéyal liggéey boobule, liste candidat yi jotoon a déposé daaw rek la ñuy jël. Ci loolu danañu def tànn bu njëkk bi 25 ci weeru novembre 2021 ngir jël ci ñoom 40 yi war a jàll ci xaaj bu njëkk bi. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi Rafah TV, amati nañ mbégte ak bànneex jàkkaarloo ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne yu am solo la, jotaay yi nga xamante ni jotaay yi jàngale la, jotaay yi fàttaliku ñenn ci ñi nga xamante ni bay nañ seen waar ci waaru lislaam, waaru diine, rawatina yoon wii di at tariqatul muridiya. Di kenn koo xamante ni ku mat di fàttaliku la, ku mat di waxtaane ngir bis boo xamante ni ñu ngi ko dëgmal, war ko ci fàttaliku. Waaye lu jiitu loolu itam ñu war koo jàngataat itam, xoolaat li nga xamante ni moom lañ mën a jàngat ci ak dundam ngir mu doon njariñ. Ndax arab yi dañuy wax ne innamal mar'u xadisun baadahu fakun xadisan xasanan liman waa. Nit koo gis rek dañ koy waxtaane bu ëllëgee, kon fexeel ba jëf-jëf joo xamante ni ju rafet la ngir bu ëllëgee bu ñu lay waxtaane mu doon lu rafet. Kii ñuy bëgg a waxtaane, bokk yi, saalihatun min as-saalihaati, waaye itam kenn la woon ci ñuy tuddee ummahatil muridin, doonoon xudwa xasana saaliha, doonoon itam afifa sayida wa karima. Xam naa dana gën a leer ci biir waxtaan wi. Waxtaan wi ñu ngi ci ànd ak sëriñ Saalixu Mbàkke, incha allahu taala. Sëriñ Saalixu di kenn ci njaboot gi nga xamante ni soxna su tedd si ñuy bëgg a waxtaane, muy soxna Ummi Mbàkke wala soxna Ummu Kalsum Mbàkke bintu Xaadim Rasul, waaye ñu gën koo xam ci soxna Ummi Mbàkke. Sëriñ Saalix, ginnaaw bañ la joxe kàddu nga nuyu ak suñu bokki téléspectateur Rafah TV, ñu dellusiwaat ak yow ci laaj yi nga xamante ni war nañ ko seq ak yow ngir waxtaane soxna su tedd si.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi tawi ridwaani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mboolem ñi ñu topp fu mën di nekk ci site internet bi di Rafah TV, di nuyu waa kër gi, di nuyu suñu Moxtala ak mbooleem ku fi nekk ak mbooleem ku ñuy topp. Ni nga ko waxee tey, kon ñëw fi ngir waxtaani kenn ci ummahatul muminin, muy soxna Ummi Kalsum bintu Seex Xadim, nekk royteef, nekk wala bokk ci gaa yu baax yi nga xamee ne waxtaan ci seeni jaar-jaar, seeni dund, seen siira dana am solo, ndax dana nekk loo xam ne jamono ji ñu toll dees na ci mën roy. Ndax kenn ku ne xam ne jamono ji toll soxla nan ay royteef, soxla nan ay exemple, ay modèles yoo xam ne dañuy dellu ci ñoom ngir mën a jariñu seen dund, seen siira.
Rawatina mbokki soxna yi, ndax soxna la woon soo xamante ni bu jege woon Sëriñ Tuubaa la. Waaye balaa ñuy gën a ñëw ci waxtaan wi dëgg-dëgg, ñu xamle mooy kan. Donte ne génération bu mujj bi xëy na taxut ñu xam ko bu baax a baax, waaye jar na ñu fàttaliwaat kan mooy soxna Ummu Kalsum wala soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul, fan la juddoo, fan la gane jamono, waaye ci yenn at la tombeek itam, ak ñan ñoo nekk ay waajuram, rawatina waajuram yu jigéen.
Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad ci laajte bu am solo boobu. Soxna Ummi, ni nga ko waxee, xëy na yàgg gum yàgg moo tax ñu baree bari ci suñu waa jamono jii dese nañ koo miin dëgg-dëgg. Xam loolu bokk na ci sabab yi war a tax ñu koy waxtaane ak ñu mel ni ñoom ngir ñu ci mën a roy.
Soxna Ummi nag buñ koy wax ni nga wax aw turam mooy Ummi Kalsuum. Ummi Kalsuum, sëñ bi tudde ko Ummi Kalsuum bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko wax tamit ay waajuram, kenn ki mooy Seexu Xadim, Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Touré, mu Sëñ Mor Touré. Bokkoon ci waa Màkka Touré, kooku mooy waajuram. Mooy Soxna Penda Touré. Soxna Penda Touré bokkoon ci ummahatul mu'minin ni nga ko waxee, waa bokkoon ci waa Barsàq. Soxna Penda Touré moomu mooy waajuram. Bu ko defee soxna si mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal ci ati 1884 jàpp 1885. Ci at yooyu la gane àdduna.
Moo jiitu sancu Touba.
Waaw, moo jiitu sancu Touba. Xam sëñ bi bi mu jógee Mbàkke Kajoor, ñu ko xam ginnaaw bi mu sosee yoon wi ci Mbàkke Kajoor ci ay 1883. Xam nga diir bu gàtt la fa def ñëw Mbàkke Bawal. Bi ñëwee Mbàkke Bawol nag, soxna si ñu waxtaane foofu la Yàlla dogal foofu la feeñe. Mooy ci Mbàkke Bawol gi ci at yooyu ma wax. Mooy 1884 jàpp 85. Bu ñuy xool tamit Yàlla def mu bokk ci njabootu sëñ bi ñi ci gën a féete mag. Ndax bu ñuy xool mën nañu wax ni ñett ñoo ko ci mag, mooy soxna Astu Mbàkke Kajoor ak soxna Fatja ak Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir moo ko soxna si ñoo bokk ñaari waajur, ñoo bokk waajur wu jigéen ak Seexul Xadim. Muhammadul Kabir moom moo ko féete woon mag. Waaye ginnaaw ñett yooyu moom soxna si moo ci topp. Gane àdduna foofu ma wax muy ci Mbàkke Bawol.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kon kii ngay bëgg a waxtaane ak ñun, ku ñu soxla xam la. Ndax koo xamante ni dañ ne Cheikhul Khadim mooy waajuram. Waaye soxna Penda Touré moom itam yaakaar naa tànneef la woon. Dafa mel ne Sëriñ Tuubaa am na sax lu mu wax ci aw askanam. Du ñàkk nga ñëwal ñu ci. Mu bokk ci dëkk boobu ñuy wax Màkka Touré, moom itam mu doon dëkk bu am taarix ci yoonu murit. Moom soxna Umu Kalsum moomu nga ne ak ganek jamonoom moo jiitu sancub Touba. Ku gane jamono rawatina ngay doomi soxna, am na fu ñu la daan faral di jaarale ci wàllum njàng ak tarbiya. Kan moo méngoo woon am njàngam, waaye itam tarbiyaam itam kan moo ko méngoo woon?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Ni nga ko waxee tamit mooy liy aada fii mooy képp ku bokk ci askan wi, boo demee ba toll ci yenn at yi, wetu atu jàng yi, dañ lay di yóbbu ci daara yi nga jàng. Foofu nag la fa soxna Penda Touré jaar, ndax bi mu demee ba toll ci jàng, ginnaaw bi Yàlla dogalee mu bokk jóge foofu ci askan wu tedd woowu, bi mu tollee ci ati jàng, sëñ bi moo ko dalal, maanaam sëñ Seexul Xadiim moo ko dalal jàng alxuraan.
Est-ce que
Ginnaaw bi mu jox ko sëñ Ndaam Abdourahman. Ndax ni nga xam mooy sëñ Ndaam Abdourahman, mboolem njabootu sëñ bi ñi ci ëpp moo leen jàngal. Muy góor ñi muy jigéen ñi, ba ci sax waa barsàq am na ci ñoo xam ne moo leen jàngal. Kon moo tax moom sëñ Ndaam Abdourahman moo ko jàngal. Kon day mel ni xam naa am njàngam du weesu diggante sëñ bi bi mu nekkee Touba ak bi mu nekkee Mbàkke Baari rek, diggante boobu. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan tamit ba mokkal ko ni ñu ko baaxoo di dafay jaar fi ñu war a jaar yëpp. Ci mokkal ko mokkal gu xareñe ci bind, ci tajwiid, ci lépp fi ñuy jaar ci njàngum alxuraan. Ginnaaw bi ci la sóobu ci njàngum xam-xam. Ndax sëñ bi moom ni mu daan doxe, li mu gëmoon mooy xam-xam ñëpp ko war a jàng. Umut góor umut jigéen. Loolu nettali bi ñu ciy indi rek mooy am na ku ma sa ñëw sëñ bi nekk, sëñ bi laaj ne ko ana sa doom bu jigéen bi ma joxoon turam. Mu ne kon de moom de bu doon fi jamono ji mu toll, bu doon góor la, war naa toll ci dal jàng.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi ne ko ba muy jigéen nag.
Ndeysaan.
Kon day mel ni sëñ bi Waaw, ñoo yem kepp, kon ñoo ci am kepp.
ñoo yem kepp.
Kon sëñ bi day mel ni philosophie bi mu doon doxee mooy jàng moom umut góor umut jigéen, ñëpp ñoo ko war a def. Te bu dellee ci ay mbindam tamit loolu la ñuy gis. Waaw, dañuy gis ni mboolem soññe mi def day yamali góor ak jigéen. Yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majaalib saxaawa. Foofu bu ne sibyaan tamit mën nañ jàpp ne jubluñ fi góoru kese, waaye jigéen ñi tamit dañ duggaale ci biir. Ndax yonent bi alayhi salaam bi mu ne talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin, foofu la hadis bi li gën a wér, foofu la yem, muslima siyaada la. Waaye ànd ak loolu muslim gi mu yem tamit dañuy xam ne jigéen ci la bokkaale. Ba tey bi sëñ bi waxee ta'allumul ilma li wajhillaahi duuna munafasati wantibaahi, ta'allumul ilma loolu amrun mutlaq la, Daa kon góor ak jigéen ñëpp dañ ci dugalaale. Ci alxuraan bi suñu borom ne yaa yéen ñi gëm def leen nangam, du tàqale naan yéen ñi gëm ak di góor ak yéen ñi gëm ñi jigéen. Bu ne yaa ayyuhal lazina aamanu rek, ñëpp dugg nañ ci, képp ku gëm dugg na ci.
ñëpp a ngi ci
Kon daa mel ni sëñ bi philosophie bi mu doon doxee mooy jàng, muy góor muy jigéen, ñëpp ñoo ci war a dox.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne kon bind la boo xam ne jamono ji ñu toll soxla nañ ko lool. Ndax dañuy gis ñu baree bari dañuy am ay gëm-gëm, ci misaal naan jàngum jigéen amul solo, mbaa njàngum jigéen jërul muy sori.
Waaw, loolu de bari na
Te jigéen kooku nga naan am njàngam amul solo ba jërul muy sori, ëllëg moom nga yaakaar mu yoral la sa kër, ëllëg moom nga yaakaar mu ànd ak yow sa dund, maa nekk genn wàllu société bi. Ndax dana al mar'a nisful mujtama. Kon loolu nekk bind bu am solo boo xam ne jar na di taxaw bu baax a baax rek fàttali. Waaye daal kon am njàngam moom ci diggante yooyu, ci diggante sëñ bi ak sëñ Ndaam Abdourahmane ci la yam, muy ci njàngam alxuraanam, muy ci njàngam xam-xamam. Bu dee ci tarbiyaam tamit, ni nga ko waxee, mën nañoo jàpp ni sëñ bi moo ko defal. Ndax xam nga soxna si bi muy feeñ jamono bi mu toll jàng boobu sëñ bi xatagul lool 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 lool. Kon mën nañu jaam moo ko defal, donte nag ginnaaw bi sëñ bi jox na ko waajuram wu jigéen ngir mu jàngal ko liggéeyu jigéen. Loolu tamit nekkaat bind bu am solo ba mat a taxaw ci suñu jamono ji. Mooy soxna si ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi, ba àgg fan cay àgg ci àgguwaayu kaw yi, sëñ bi daa ju wax waajur mooy soxna Penda Touré moomu ne ko na ko jàngal liggéeyu jigéen, liggéeyu kër. Biñ ko waxee sax nee na soxna si daa toog ab diir, sëñ bi laa jaar ko ne ko ndax la ma la waxoon yaa ngi ci. Soxna si ne ko man kat damaa xam ne fii mu bokk bu demee ba nekk mag ba toll ci dana am ñu koy liggéeyal. Sëñ bi ne ko waaw loolu dëgg la, waaye nag da nga koy jàngal, ndax bu demee ba àgg ci bu amee ñu ko defal tëdd kenn du ko jàngal kenn. Bu dee amul ñu ko defal mu mën koo defal boppam. Kon gis nga loolu nekk waaw bind bu am solo boo xam ne tamit ba tey manees na kaa indiwaat ci suñ jamono ji. Mooy ñu bari ñi nga xamee dañuy jiital njàngum jigéen. Ñu bari dañuy jiital njàngum ba liggéeyu jigéen duñ ko mën. Ah, mbokk élèves yu baree bari jigéen ñu ci baree bari
xasee am ay diplôme rek dootuñ dugg ci waañ.
Dootuñ nangu dugg ci waañ wala
dañuy jombale seen bopp ak dugg ci waañ.
Waaw, mi ngi noonu. Te fekk ni ñaar yëpp des kaa war a boole. Ndax boole ñaar yëpp mooy ak mat. Waaye bu ci manqué rek day feeñ. Bu njàng mi manqué day feeñ, waaye bu ñàkk a mën a liggéey bi umu tamit day feeñ. Moo tax kon sëñ bi bu fexoon ba ñaar yooyu yëpp daj ci soxna si.
mat Équilibre am ci. Loolu mooy tarbiya boo xamante ni bu matale lay doon. Ginnaaw bi nga waxee am njàngam, mu am tawfeexu jaare ci loxol sëriñ bi radiyallahu anhu mu jàngal ko. Te loolu yaakaar naa yombut Sëriñ Tuubaa ci rawatina jamono yu njëkk yi nga xamante ni xatagul woon, nekkagul woon ci loxoy tubaab bi, am jotug mën a yar, mën a jàngale. Ginnaaw ba itam mu jël ko jox ko Sëriñ Daama Abdourahman mi nga xam ne bëriwaa na koy tudd ci askanu Mbàkke, jaar na ci ay loxoom, mu jàngal ko, yeggaleel ko téereb alxuraanam, jàngal ko itam xam-xam ba mu yegg ci fa góor yàlla yi di yegg. Ndax ni nga ko waxee léegi, Sëriñ Tuubaa moom xàmmeewul góor ak jigéen ci am njàng, ci sàkku xam-xam. Moom dafa jàpp ne góor ak jigéen ñépp ci yem. Waaye ci tarbiyaam itam nga wax ci lu am solo, muy delloo gi ñu ko delloowaat ci loxoy soxna Penda Touré ngir mu jàngal ko liggéeyu jigéen, liggéeyu kër. Loolu itam bind la boo xamante ni yaakaar naa warees na cee jàngat bu baax a baax. Waaye sëñ Saalihu, dangaa wax lu am solo ci am njàng ba toll ci fa nga xamante ni fa la ñëpp di toll ci ay boromi xam-xam. Waaye mu mel ni itam mënuñoo waxtaane xam-xam te waxtaan ñun jikko yi nga xam ne mooy fësal xam-xam bi. Soxna Ummi Mbàkke, lan moo doon ay jikkoom? Xam naa ne dana xaw a yaatu lool ci tasaare ko dëgg-dëgg bañ mën a jariñu ci yépp, waaye bu ñu doon jukki rek lenn, suñ jëlee tab ga, ndax tab gi moom la ñëpp gën a xam, baax gi ak yaatu gi, waaye itam ak xajoo gi mu xajoo woon ñëpp. Lan nga ñuy indil ci jikko yi nga xamante ni mënees na ko jàngat ci jikkoy soxna Umu Kalsum?
Waaw, jërëjëf suñu Abdou Lahad. Kon ni nga ko waxee rek, mooy jëmmi xam-xam li koy feeñal mooy pratique bi, mooy jikko. Ndax xam-xam bu dee théorie la, li koy pratique, li koy feeñal mooy jikko yi. Te jikko dafa nekk lu am solo ci diine. Waaye même bu fekkoon sax du diine islam, ci adduna rek, ci humanité da nekk lu am solo. Te de al xiyam al kawniya, am na ñoo xam ne am na ci xeeti jikko ay valeurs yoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne lu baax la. Donte xooluñu ko ci diine, muy diine islam, muy diine chrétianisme, muy beneen diine. Lu ci mel ni dëgg, lu ci mel ni dimbalante, lu ci mel ni yërëmante ak yu mel noonu.
Am solo gi jikko am solo moo tax yonent bi alayhi salaam bi ko suñ borom di tagg ci jikko la ko tagge. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi kenn ku ne xam ne aw askanam mooy askan wi gën a tedd ci askan yi. Waaye ànd ak loolu lépp, bu ñuy xool ci alquran, mboolem tagg yi ko suñu borom tagg yépp ci jikko la. Aay bi mu wax la wa innaka la ala xuluqin azim, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Am kon yëpp lu mu koy tàgg rek ci ay jikko la yoo xam ne yonent bi alayhi salaam da kaa jikko woon. Tey bu ñu xool Asayxul Xadim bi mu tagg yonent bi alayhi salaam, lu ëpp ci ay jikkoom lay gën a concentré wu. Donte mën na koo tagg ci bind, waaye nag li ëpp solo ci nit ki mooy jikko. Ndax jikko moom lañ gën a mën a roy. Xam nga nit ki bindam ni mu mel, kenn mënu ko cee roy. Liñ mën a roy ci moom mooy Ay jikkoom.
jikko yi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun
hasana. Kon roy googu ngir mu mën a am, li nga mën a roy ci nit mooy jikko yim làmbaayoo. Waaye jëmmi bind bi mën a koo roy. Loolu moo tax tàggkat yi lu ëpp bu ñuy tagg nit, li ñuy gën a concentré wu mooy jikko yi. Ba tey bu ñuy waxtaan ci nit tamit, kon li ñu war a gën a concentré wu mooy jikko yi. Ndax jikko yooyu mooy tax ñu mën kaa roy. Ndax waxtaan yi ñu ko waxee ci njëlbeen gi, li ñu ci jublu mooy mu nekk loo xam ne ñi dund ci jamono ji raan soxna yi dañ ci mën a roy.
Surtout.
Waaw, dañ ci mën a roy. Soxna si nag, ni nga ko waxee, jikko yi ñu làmbaay moom kenn mënu ko wax ci benn jotaay. Waaye dañ ci tudd yenn rek. Yooyu bokk na ci gën a fës mooy ak tabe.
Surtout.
Tabe moom, ni mu ko def woon, nee nañ kéemaan la. Te loolu tamit Yàlla da kaa dimbale woon mu teel a jekku àdduna. Ci jamono yoo xam nga jamono neexutoon lool. Waaye nag Yàlla defal ko lépp loo xam ne moom la am ci wërsëg, mu daan ko dimbale di ko def ci yoonu Yàlla, di ko def ci nit ñi. Te kenn ku ne xam na ne suñ boroom digle ki nga xamee ne mooy dimbale, mooy def ci yoonu Yàlla. Ci aayaat yu baree bare bari ci alquran. Tabe googu taxoon na tamit mu am ay relation yu baree bari ak ay mbokkam. Xanaa bu ñëwee ci relation, incha Allah, danañ ci dikk.
Ci relation yi après.
Waaw, danañ ci dikk incha Allah. Waaye tamit bokk na ci ay jikkoom tamit mooy dogu gum amoon. Dogu ci mbir mu man di nekk, mooy gëm Sëñ bi gëm gu dëggal sax ci, waaye tamit ànd ak dogu. Te dog googu li koy waral mooy dogu gi ak pësteef bi, mooy dem gi mu demoon Mauritanie, incha Allah, te xëy na danañ fi ñëw, danañ ci ñëw incha Allah. Kon loolu wane ni nekk jigéen teewut a am pësteef. Nekk jigéen teewut nit ki war a mën a dëggal jëmmam ci dund gi muy dund, maanaam taxqiiqu saat fi haasil aalam almaadi. Kon nit ki nekk jigéen war taxat mu ne jigéen daal mu war a toog, waaye mbooleem foo xam ne ay martaba la ci ay wàccuwaay yoo xam ne nit gaa yu baax yi dañ fay àgg, foofu war na fa àgg. Te ban xoolee ci histoire, dañuy gis ay jigéen yu nekk yu jàmbaar ci histoire l'islam. Jigéen moo ci njëkk a gëm. Jigéen moo njëkk a tuur deretam ci l'islam. Ci histoire tasawuf, bu dee xool jigéen tamit am ñoom dañoo nekkoon ay awliyaat, ay wali yu mag a mag, daan tërbiya ji. Loolu bokk na ci soxna Penda mii rek. Nga xamee ne ay nit ñu baree bari ñoo nekkoon ci ginnaawam, mu yor leen, daa leen tërbiya ci siraatul mustaqim, ci al tarixa muridiya, ci ni ko Sëñ bi jàngalee dëgg-dëgg. Kon jikko yi moom bari na, xam naa, waaye
bari na, macha Allah. Daanaka loolu daanaka doy na ab yóbbal ci bépp jigéen mu gën cee roy, maanaam dëggal sa bopp, waaye itam fexe ba am yitte ju kawe ci dogu, ci fexe ba lépp loo xamante ni luy jëmale, luy sàmm sa diine la, sàmm sa ngor, muy fexe ba di fàggu. Loolu itam Yàlla dimbale na ko ci bu baax a baax. Waaye ba mu amee la nga xamante ni moom la am itam, ni nga ko waxee, mu tabe ci woon lool, ba tax na jural na ko lu bëree bëri ci ay relation. Du ñàkk danañ ñëw léegi ci relation bi. Tudd nga lu am solo ci yitte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko, ba yitte jooju moo ko yóbbu Mauritanie, maanaam gànnaar. Mën nañoo dikkaat dëgg-dëgg ci dem gi nga xam ne demoon na ko gànnaar, moom soxna Umu Kalsum.
Waaw, loolu day jokko ci li ñu waxoon rek, mooy yitte ju kawe. Ndax xam nga yonent bi alayhi salaam, bi mu waxee Sëñ bi dañ ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Na nga yar sa nit ñi ci himma. Himma mooy lan? Mooy yitte ju kawe. Ndax yitte, man képp koo gis ci àdduna muy dox rek am na yitte. Ndax kenn ku ne am nga lu la yitteel. La la yitteel mooy sa yitte. Léegi loolu mën naa nekk lu kawe, mën naa nekk lu suufe. Ki nga xam mbiri àdduna rek moo ko yitteel, nu mu fexe ba am këram, nu mu fexe ba amee so nangam nangam, nu mu fexe ba mbiram dox, ay business àdduna am doxam, loolu yitteem la. Waaye loolu mënees na kaa jàpp, bu ñuy xool ci àdduna mënees na kaa jàppe yitte ju suufe.
Ju suufe la.
Ki nga xamee ni yitteem mooy fexe ba àgg ci Yàlla, fexe ba bokk ci gaa yu baax yi, fexe ba Jëmmi masuuliya bi nga xam ne suñu borom moom la ko yan ci kaw ci àdduna, mu fexe ba réussir ko. Kooku dañ jàpp ne am na yitte ju kawe. Ndax yitte ju kawe mooy lan? Mooy talabul umur al aliya, maanaam sàkku mbir yu kawe yi, loolu mooy yitte ju kawe. Loolu nag sëñ bi ci loolu la ko yonent bi alayhi salaam ne ko waxoon, ne ko yaral say àndandoo, say taalibe ca yooyu, waaye bu leen yar ci njàng kese. Yitte ju kawe googu nag daa matale woon, maanaam sëñ bi da ci yaroon ñëpp. Ndax boo xool yoon ni mu doxee ba sëñ bi dem ci géej gi yëpp, yitte ju kawe moo ko doxal. Ba mu ñëwee ñibbisee tamit dañ koy dem Mauritanie. Xam nga am na ñu àndoon ba muy dem, waaye am na ci ñoo xam tamit dañ koo fekke. Ña ko fekk bokk na ci soxna Ummi. Soxna Ummi, ginnaaw bi sëñ bi demee Mauritanie ba am fa ab diir, ci lay soog a demee Mauritanie fekk ko fa. Ba mu fa demee tamit, li mu wax mooy yitte rek mooy li ko yóbbu. Ndax kenn ko xam nga Mauritanie ba fii ñuy wax yow di dem fa yombul. Daanaka jamono jooju nga xamee ni mag ñi daan fi dem dañ daan jànkonteel yu métti yu baree bari.
Daan tànn ña fay dem.
Waaw, mi ngi doo daa fi ñëw dañuy jànkonteel yu baree bari. Ndax yoon wi neexutoon benn, sori woon na, ñu bari dañ daan dox lu ci ëpp. Amoon na ay agresseurs yu daan nekk ci yoon, daan leen kar di jël seen alal di leen, waaw, mi ngi noonu, di leen fitnaal. Loolu benn la. Bi si des mooy ni nga ko waxee, mooy sëñ bi ña daan dem Mauritanie la leen daan tànn. Dañu sart ne kay dem Mauritanie day mokkal alquran, day am xam-xam, soog mën a dem Mauritanie. Ndax loolu li ko waral mooy tubaab yi bi ñuy yóbbu sëñ bi Mauritanie, daa am benn xalaat bu nekkoon ci ñoom. Xalaat bi mooy lan? Mooy gis na ni Mauritanie ña fa nekk, bu dee ci jege yonte bi alayhi salaam, xëy na ci askan na dana ay sërif lan, bu dee xam-xam tamit nga naari gànnaar kenn ku ne xam na ni mel ci xam-xam. Ñu ne kon buñ fa yóbbee sëñ bi, xëy na murid yi ànd ak moom danaan complexe naar yi, sëñ bi tamit dana am complexe ci naar yi ba lam doon war dana ko bàyyi. Ñi ànd ak moom tamit buñ gisee naar yi gën a jege wala ci askan ñu naan ñoo gën a jege ay sërif lan, seen xam-xam danaan am complexe ba bàyyi sëñ bi dem topp naar yi. Loolu mooy stratégie bi taxoon tubaab bi yóbbu sëñ bi Mauritanie, wala boog bokk na ci. Ci leen mën a jàngate ci saahir. Kon loolu moo taxoon nag képp ku fay dem dañuy sarte ci yow nga nekk boroom xam-xam, mooy nga am man alquran, waaye tamit am xam-xam. Ndax naar yi moom xam nga ni nekk ñoo xam dañuy gis rek gëm, waaye li ñuy gëm dañ koy teg ci wér, dañ lay càmbar ci côté yépp soog a mën a gëm. Kenn ku ne xam ne sëñ ban fa demee xew-xew yu am ci diggante ak naar yu baree baree bari. Soxna Oumy nag Yàlla dogal mu bokk ci ñi fekk sëñ bi, kon loolu wane pëstéefam, wane ak dogoom. Ba mu nekkee ab diir tamit nekk fa, bu ko defee ginnaaw bi la ko sëñ bi yeewi, mu ñibbisi. Bi mu ñibbisi, sëñ bi jox na ko ak kurus. Ne ko boo waa kurus, ne ko boo demee na nga ko jox sa waajur bu jigéen, mooy soxna Penda Touré moomu. Boo ko joxee, nee ko lépp lu mu bëgg na ko ñaan kurus gi. Nga xam ne lu mu ko ñaan rek dana ko am.
Ci kurus
Waaw, ci kurus gi. Waaw, kurus googu wax nañ ni maam Penda mi fi nekk tey di maam moo def màggal gi. Da koy wax day ne soxna Penda bi moom soxna Penda moo ko yar, ndax soxna Penda dafa gudd fan. Yàlla dogal dafa gudd fan. Njabootam gépp moo leen mujj ginnaaw. Maam Penda moom day wax ne soxna si bi mu nelawee ci lan da jël ci kurus gi joxaale ko mu yóbbu, di dencaale ko. Waaye am na ay per nag yoo xam ne xëy na ñoom njaboot gi bàyyi woon nañ ko fi yore ko. Waaye kon loolu rek mooy dem gi ci Mauritanie ci gàttal.
Macha Allah, barakallah. Sëriñ Saalihu Mbàkke moom la ñu àndal ci waxtaane kenn ci mag ñi nga xam ne al ummahat as-saalihaat lañ, di soxna yoo xamante ni yu mat di fàttaliku seeni jaar-jaar, ndax lépp da di njariñ. Soxna Umu Kalsoom, ñu gën koo xam ci soxna Ummi Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Sëriñ Saalihu, li nga wax ci yitte ju kawe am na bu ndax bu fekkoon dafa suufee yitte danaan ah gànnaar daal dem fa, rawatina ci jamono jooju daal coono la, te man daal coono bi du ma ko jaral. Waaye itam mu takkaayu def ni góor ñi bëgg li góor ñi bëgg ngir dem fekk ji Sëriñ Tuubaa, ginnaaw ba mu ko matee nag ci xam-xamam ak wàccaay yi nga xamante ni laaj na ko ngir mu mën a dem. Mu ñibbi si waat, sëriñ bi yabal ko, jox ko sëriñ ca, jox ko way juróom bu jigéen soxna Penda Touré ngir mu barkeeloo ko. Loolu itam lu am solo la, day war ne Sëriñ Tuubaa am na fu mu tegoon soxna Penda moomu, soxna Penda Touré moomu. Sëñ Saalihu, bëgg nañ nag ci dëgg-dëgg waxtaan wu am solo, muy waxtaane waat li ñuy wax alxayaat azawjiya, maanaam dem gi mu dem kër, kan moo ko yoroon ak nan la nekkee woon ci kër borom këram doon fa liggéeyal.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci laaj bu am solo boobu. Ni ñu ko xamee rek mooy soxna Penda, ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar, soxna Umu Kalsum boobu, ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar yëpp ci wàllum njàngam, ci wàllum tërbiyaam, waaye tamit liy aada ñu miin ko, Ba mu fa tolloo tamit suñ borom dimbali ko mu am ko, mooy sëñ bi jox ko Sëñ Ma Yaasin Ummu Jeng, Sëñ Ma Yaasin Ummu Jeng. Moom la ko sëñ bi joxoon. Mu nekk foofu, Sëñ Ma Yaasin Ummu Jeng yóbboon ko Guyaar. Foofu la nekkoon ci dëkkam bu tudd Guyaar. Yàlla dogal tamit ba mu fa nekkee mu nekk fa di ko liggéeyal, waaye di liggéeyal tamit boroomam, di liggéeyal sëriñ bi. Loolu tamit nekk lu am solo loo xam ne lu mat di waxtaane la ci jamono ji ñu toll. Ndax yaakaar naa doy na daraja ñu ne Sëñ Tuubaa mooy sa waajur.
Mooy sa waajur, waaw, loolu day moom.
Waaw, loolu rek kawe la. Ba noppi suñu borom defal la xéewal nga bokk ci ñi teel a jekk loolu àdduna. Waaye ànd ak loolu lépp nag lay aada da caa jaar. Te mooy ni ñu ko waxee mooy xayaat al xayaat azawjiya googu nga wax. Sëñ bi dénk ko kilifa googu ma wax, Sëñ Ma Yaasin Umu Jeng ma nekkoon fa. Nekkin wu rafet. Loolu la Sëñ Musaa Ka di wax naan Sëñ Bàmba fob doomam ja Umu Mbàkke jox ko Ma Yaasin toxal ci barke wala ni mu ko waxee. Ba àgg ci sax daan wax naan sëñ bi comme bi mu ko koy jox li ko sëñ bi doon dénk. Naan ko jàng na, jàngal naa ko, dootul jeng. Te set na, sang naa ko, mat na sang.
Est-ce que
Mu nekk wax yu yéeme. Ndax li ci njëkk mooy jàngal naa ko. Kon loolu di wane kon liñ doon wax ci njëlbeen gi mooy mbirum njàng mi. Muy njàng alxuraan, muy njàng kii bi. Kon loolu day wane ni nit ki ba nga kaa joxee li nga war a njëkk a defar ci da nga kaa war a njëkk a defar. Da nga kaa war a njëkk a defar, defar ko ci jàngal ko, waaye tamit defar ay jikkoom. Waaye tamit defar ko ci xamal ko jigéen liggéey bi nga xam ne moom la war a, rôle bi nga xam moom la war a suyee ci àdduna bi. Ba tey tamit wax ne mu wax ni te set na, waaw, te set na, sang naa ko, man na sang. Loolu wax ju xóot la, wax ju xóot la joo xam ne xëy na mën naa am fii nekkut barab boo xam ne dañ ko ci nekkut barab boo xam ne mënees na cee xuus bu baax a baax. Waaye daal niñ ko tënkee rek mooy mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne mënees na di ci waxtaane. Ndax suñ jamono ji am ñoo xam bu ñu amee bo yenn daraja yi wala bu ñu amee adduna daanaka dootuñu amee ci kilifa. Ñooy demal seen bopp. Ñooy xool fu leen neex ñu dugg fa. Waaye nag kon loolu nekk loo xam ne warees na ci di roy bu baax a baax, xam naa suñ moto ci kii.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou. Loolu bind la boo xam ne bu rëy rëy la, daanaka doyoon na sëkk. Muy tomb bu waxtaan, ndax daraja yaakaar naa mënut a weesu Sëñ Tuubaa mooy sama waajur. Ba noppi Yàlla dénk la itam nga am xam-xam, dolliwaat ci itam am daraja, am alali àddina, am koom, nangoo nag féetewu nag ci ay kilifa ñu yor la doon say kilifa. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Sëñ Saliou, ba léegi ci biir néegub sëy bi booba nga xamante ni fa la doon liggéeyalee borom këram, ndax amoon na fa ay bant, ay njaboot ak ñooña mënees naa xam dëgg-dëgg fan lañ nekk wala ci nuñ demee?
Waaw, xam naa foofu ba mu fa nekkee nag Yàlla daa def ba mu fa nekkee amoon fa ak njaboot, waaye njaboot gépp dañoo teel a làqu. Benn jigéen moom xawoon na xaw a xëy na ay fanam bari woon na, waaye nag bi mu tollee ba demee ba toll ci watam war a mën a dem kër, ci la Yàlla dogal moom tamit mu làqu. Moo tax ak njabootam bëri, waaye loolu tamit moo taxoon Sëñ Ma Yaasin Oumy Dieng moom dénkoon ko, jël ci njabootam ñu bari joxoon ko ko. Soxna si yoroon leen ñu taxaw ay taxawaayu doomam. Ñooñu bokk na ci soxna Bousso Dieng, soxna Bousso Dieng mi waajuru Sëñ Modou Bousso Dieng. Yoroon na fa daal ay ñu baree baree bare ñoo xam ne Sëñ Ma Yaasin Oumy Dieng moo leen ko joxoon.
Jërëjëf sëñ Saliou, daf maa fàttali rek xadis booba Yonent bi waxoon ne ci la ñuy war a tànnee soxna. Lim ko ba muy ñeenti mbir, dafa mel ni ñeenti mbir yooyu yëpp dafa far daje ci moom, waaye la ko gën a not nag te gën a màng nag dëgg-dëgg mooy jikko ja nga xamante ni amoon na ko, mu doon wàccaay woo xamante ni daanaka doy na sëkk ci wàccaayu jigéen ngir mu dem ci kër borom këram. Ñu ñëwaat ci koo xamante ni Sëñ Tuubaa moo la jur, mooy sa waajur, defal la lu bëree bëri ci sa am njàng, ci sa tarbiya. Lan mooy relation bi mu amoon diggam ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, waaye itam diggam ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi radiyallaahu taala anhum ajmain?
Waaw, xam loolu moom day jokk ci jikko yi rek, ndax ay jikko yu baax mooy waral nit ki mën a am ay relation ak ñenn ñi. Ndax am na ci nit ñu bari ñoo xam li ñu jàpp nit mooy jikko, waaye duñ jàpp nit ngir poñetum àdduna. Jikkoom yooyu ma làmbaayoo nag taxoon na mu am ay relation ak Njëkk mooy Seexul Xadiim di waajuram. Da wax ne sëñ bi dakaa soppoon lool, bëgg ko lool.
Ndeysaan, dégg naa ko rafetoon la nag.
Waaw, bëgg ko lool.
Ndeysaan.
Te xam naa bëggeel googu tamit mooy li waraloon mu doon ko jegeeñal boppam. Ba fu mu nekk bëgg mu fekk ko fa. Loolu bokk na fi Mauritanie googu mu nekkoon. Loolu bokk na ci tamit li koy firndeel mooy ginnaaw ni nga ko waxee, bi ñu ko joxee sëñ ma Yaasin Oumy Dieng bi mu nekkee ko yaar, ginnaaw bi dafa ñëwaat Njaaréem. Waaw, sëñ ma Yaasin Oumy Dieng daa ànd ak moom indi ko Njaaréem, ndax boobu sëñ bi mi ngi Njaaréem, tabaxal ko foofu ne mu nekk fa. Waaye relation yi tamit moo continuer ak ay mbokkam, muy ñi mu bokkal waajur, muy sëñ Modou Moustapha ak sëñ Basi ak sëñ Mouhamadou Fadal. Ndax xam na jamono jooju ñooy ñi féetu woon mag ak sëñ Basiiru. Ndax moom buñ fi ñëwee daa te Yàlla daa def mu teel a làqu. Njaareem bi sëñ bi nekkee Njaareem bu jamono yooyu ci la làqu. Waaye relation yooyu moo tax buñ xoolee ci waa kër sëñ bi, mën nañu wax kër gun dem rek daan fekk turandoom. Muy kër sëñ Fallu, muy am na ci ñaari turandoo, soxna Ummi Galas ak soxna Ummi Touba. Kër sëñ Abla ak yeneen kër yi, ba ci kër seex yi sax da nga koy fekk ay turandoom. Ba ci kër sëti sëñ Touba li sëñ Modou Bousso Dieng moomu. Tudde na ko njaboot ak ñu baree bari. Xam loolu day wane relation yu mu amee woon ak jikkoom yu baax. Ndax dañuy wax nit ki nga nawut jikkoom, doo ko tudde sa Waaw, bari na ñu ci bari, Sëñ Modou Bousso kii, Sëñ Modou Bousso Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñu baree bari.
Ba ci sët yi sax doon nañ ko tuddee ay
Nga xam ne bari bokk na ci ñi ëpp ay turandoo ci njabootu sëñ bi. Doonte teel naa làqu, doonte yàgg na, waaye kon loolu day wan rek ay jikkoom yu rafet yi mu amee woon.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Saalihu ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indiwaat nga ko ci soxna su tedd si nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, soxna Ummu Kalsoom, ñu gën koo xam ci soxna Ummu Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Relation yi nga xam ne amoon na ko ci diggam ak ñi mu jamonoonteeg, rawatina waa kër Seexul Xaadim yi, doy na sëkk rek ñu ne kër goo dem rek daanaka ci kër waa kër Serigne Touba yi da nga fa fekk aw turandoom. Loolu nag arab yi dañ koo firndeel daal ne fa kasratul asami tadullu ala anna al musamma saamin. Borom tur yu bëri moom day wane ne kookee kat ku am qualité la, ku am wàccuwaay la. Waaye borom ay turandoo itam loolu day tekki ak mbaax ci fii ci ñun. Li ñu xam mooy ku bëri ay turandoo lay wane, lay firndeel la mooy da ngaa baax, da ngaa tabe, da ngaa am itam relation bu rafet sa digganteeg ña nga xam ne ñoom nga jamononteeg. Sëñ Saliou, mënuñoo jeexal lépp ci waxtaanee ko. Xam naa ne waxtu moo ñu may, ndax dafa mel ni ñu ngi signalé ci waxtu wi, waaye du ñàkk ñu waxtaane tuuti rek ci génn jamonoom, fan la ko defee ak ci yan circonstance la, ak itam ci yan at la tolloon bi muy génn jamono.
Waaw, xam naa génn jamono ni ñu ko junjee rek ci biir kii bi mooy Jurbel. Mooy ginnaaw ni nga ko waxee, ginnaaw bi mu nekkee ko yaar, sëñ ma Yaasin Oumy Dieng da kaa indi woon Jurbel. Mu nekk fa ak moom. Ba mu fa nekkee ak moom ban àgg ci 1924, ci la Yàlla dogal mu génn àdduna. Boobu sëñ bi mi ngi Jurbel. Bi mu génnee àdduna tamit, boobu mbokk yi amoon nañ ci aw tiis lool, ndax ni ñu ko waxee woon, xëy na mbokk yu baree bari ñi ngi nekkoon ak moom, te it kenn ku ne xam nga ne boo amee ab cër ci sëñ bi moom, kooku doo ko gëmel sab cër ci sëñ bi. Moom mbokk yi amoon nañ ci aw tiis lool, bokk na ci waajuram. Waaye sëñ bi da leen waxoon ne leen moom kat bii mooy ñetteelu yoon ñu ñëw di jël si ruuxam. Waaye ñetteelu yoon bii nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw laaj ko, te man mii sax bu doon sama ruux la soxla du ko fi bàyyi. Waaye nag fàggul leen ci ay mbir yu baree bari, wax leen ci ay xarbaax yoo xam ne tamit niñ ko waxee moom am na yoo xam ne nii ko doon nii ko waxi télé.
Macha Allah.
Léegi nag bi Yàlla dogalee mu génn àdduna, sëñ bi dane nan ko yóbbu ci armeelu Mbiye Mbay. Mbampana la nekk. Mbampana foofu la armeelu Mbiye Mbay nekk. La ko waral tamit sëñ bi daa wax Mbiye Mbay, Mbiye Mbay.
Américain.
Mbiye Mbay, waaw, mi ngi nekk ci Mbampana. Mbampana. Li waral loolu tamit mooy sëñ bi daa wax ne sëñ soxna Anta Sali Kan, soxna Anta Sali Kan di waajur sëñ Mor Anta Sali, daa sàkku ci moom mu wutal ko wéttal foofu mu nekk. Ndax sëñ soxna Anta Sali Kan foofu la nekk, ci armeelu Mbiye Mbay. Moo tax sëñ bi soxna si làqoo mën nan ko yóbbu foofu, te ba keroog ñuy àgg bu mu laal suuf. Moo tax ñu ne keroog ba ñu ko jëlee njaare ba keroog muy àgg foofu ci Mbampana, dan doon ko awante ba keroog muy àgg foofu. Kon daal xam naa loolu mooy ci gàttal. Mooy ak génn àdduna bi mu génn àdduna tamit, waykat yu baree bari bind nañ ci ay taarif, bokk na ci Ahmadou Sakhir Mbay. Bind na ci ay marsiya, ab marsiya bu yéeme, bu xaw a gudd. Mu tàmbale ci alaa nooxiyat lanaa bintul Bintul humaami saxaa jadasan laha sawbul xamaami. Ba àgg ci naan ayaa way xal manaaya lam tabaqi alal xabraa sayyidatal anaami. Waaw, di wax ne yow faatu mënoon nga fee bàyyi soxna si nga xamee ne mooy sangu mbindeef yi. Waaw, xam naa kon ginnaaw waxtu yi daa kii mën nañoo.
Macha Allah, xam naa ne du ñu jeexal te waxtaane wuñ nag bis bi nga xamante ni moom lañ koy wutal, di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Buñ mënee xam dëgg-dëgg fan lañ koy amalee ak itam kañ lay doon itam ak ñan ñoo koy taxawee ci njaboot gi, incha Allah.
Waaw, kon ni nga ko waxee, ginnaaw soxna si ma Yàlla def na dafay teel a jógee, ni nga ko waxee, ndax 24 xam nga ne yàgg na. Waaye tamit nit ki Yàlla moom saa boo ko nekkalee rek mu nekkal la. Waaye rawanti naag nga mu bokk fi mbokk. Waaye liggéey tamit li mu fi liggéey. Loolu moo tax lu muy yàgg-yàgg tamit aw turam moom saa su ne da ciy des. Loolu tax njaboot gi tamit di ko fàttali. Di ko fàttaliku. Yàgg nañ ko fàttaliku, mi ngi tàmbalee ci 1989, 80, 99, 88, 99, boobu lañ commencé di ko fàttaliku. Ak njabootam at mu jot ñu koy def ba ci jamono jii soxna Maam Penda Mbàkke, ñaanu suñ borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Moo nekk ci boppu njaboot gi, moo koy taxawee. Bu ko defee kon màggal gi mi ngi war a doon alxamis bii di ñëw, alxamis bii di ñëw incha Allah, le 18 ci weer yu ñu nekk. Ci lay amee. Mi ngi amee fële tamit ci Touba Darou Marnaan, ci côté Sénélec bi. Sénélec bi nekk ci garage bu njëkk bi. Waaw, foofu la ñuy defee màggal gi incha Allah. Bu defee tamit programme bi ni muy demee mooy bu ñu xëyee danaan taxaw ci jàng alxuraan meeg jàng xasida yi. Bu ndee ba waxtu tisbaar jot ñu def yëfi ndaween yi. Bu noppee tamit incha Allah dana def benn waxtaan boo xam ne Alaaj Njaay Seex Ndindi suñ daara moo koy def. Bu dee thème bi tamit mooy daw mooy al mar'atu al muridiya, maanaam dawrul mar'atu al muridiya fil mujtama, maanaam jigéenu yoonu murid, rôle bi nga xam ne suyee na ko ci tariixa bi waaye ci société bi. Xam naa thème boobu leen waxtaane incha Allah, mi ngi noonu. Te bu ko defee ñu jël ci soxna si exemple incha Allah taala.
Macha Allah, barakallahu Serigne Salih Mbacké ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla tegu na xam-xame ne itam wax dëgg Yàlla portale nga bu baax a baax soxna si nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, soxna Umu Kalsum Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Ñu war koy fàttaliku alxamis, ni ñu ko waxee, ci weeru novembre bii la nekk, alxamis bii ñu dégg ma ni incha Allahu taala. Su ko defee foofee ca Daaru Manaan di waxtaan wu am solo woo xam ne danañ ko fa amal itam, fàttaliku siiraam waaye jaar-jaaram yi nga xamante ni yu am solo la. Dafay mel ne ay atam sax boo dee xool daanaka eggut sax 45, daanaka bëriwutoon lool, waaye nag fexe na ba marqué empreinte am ci kaw taarixu yoonu murit waaye ci kaw taarixu islam, ndax jëfam joo xamante ni kawe na, waaye yitteem joo xamante ni itam egg na fa yittey góor Yàlla yi doon yegg. Xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo ak bokk yi, ñu yëkkati suñu jotaay incha Allah.
Waaw, kon xam naa fi ñu tàggoo rek mooy di la sant bu baax Sëñ Abdou Lahad ci dalal gi. Wax dëgg Yàlla am na solo lool. Di sant tamit mbooleem mbokk yi jiite suñu Mortala. Di sant mbooleem ku ñuy teewlu. Xam waxtaan daal li ñu ci jublu rek mooy roy. Maanaam ndax moo tax ñu gën a concentré wu ci jikko yi. Ndax damay jàpp ni nit ku baax buñ koy waxtaan di ëpp solo mooy waxtaan ay jikkoom ngir ñu mën cee roy, rawante suñu jamono ji ñu toll nga xamee ñi ngi jooy ay delluwaay, te delluwaay yooyu am na fi. Waaye nag xëy na dañ leen waxtaanee wut.
Ci lu wér.
Waaw, moo tax kon yu mel ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am mbégte lool. Di ñaan lépp luñ ci waxtaane rek suñ borom defal ñu ci ak nangu. Defal ñu ci tawféex ba àggale ko fépp foo xam ne war na faa àgg, te képp ku ko dégg muy jariñ. Bu dee itam di jéggalu xëy na mboolem lu ci am ci njuumte ak wax loo xam ne xëy na de bëgg bokkutoon ak sunu nammeel.
Macha Allah.
Waaye daal lépp lu ci dëng daal ñu ngi koy jéggalu. Lu ci jub tamit ñoo xam ne ci ndimbalul Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Saalix Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant itam ci nangu gi nga xam ne nangu nga ñu nangu nga ko ànd kook ñun ci si jotaay bu am solo bi. Waaye di sant itam bu baax a baax Sëriñ Fallou Mbàkke Tahir ci relation bi, waaye itam ci coordination bi nga xam ne coordonné na ko jotaay bi ba mu am. Di sant itam mbooleem commission bi nga xamante ni ñoom ñoo seq liggéey yëpp yëkkati ak fàttaliwaat bu baax a baax siiray soxna su tedd si. Di ñaan suñu borom yokkal ñu ay leeram te taas ñu ci barkeem bu baax a baax, ba ñu yàgg di ko fekkee, di ko ñaanal ay at yu bëree bëri, suñu borom nangu ñaan yëpp. Bokk yéen ñi nga xam ne yéen a féete woon ci teewlu gi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant suñu bokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, suñu Bada Gueye, Hamza Mourtada, kazalika soxna Satu, soxna Naar, ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.